Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
شكرا رئيس الجلسة. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا مولانا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، سماحة الخليفة مولانا الشيخ محمد الماحي بن مولانا شيخ الإسلام، أيها السادة والسيدات أصحاب المعالي والسماحة والسعادة والفضيلة، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم وضيوفه، أيها الجمع الكريم، سلام من الله ورحمته وبركاته عليكم. طاب ربيعكم وطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. والله يحفظنا وإياكم بما حفظتم به سنة مولانا الشيخ إبراهيم من بعده، ويكرمنا وإياكم بالتوفيق والنجاح والقبول في ليلتنا هذه، ويعيد كل المحتفلين إلى أهاليهم سالمين مقبولين فائزين. نؤوه بسؤل كلنا وسلامة كعادة خير الناس والعرف أصلح. شكر الله سعيكم وبارك جهودكم، وكل عام وأنتم بخير. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu Mawlana al Xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi, di ko ñaanal yàgg ak wér, ko ñaanal Yàlla mu dolli ko tawfiq. Ñu ko nuyoo, nuyu nañ kilifaay xadara bi yëpp, waaye di nuyu seeni gan, di gani Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyee ko ci gox yu fasantikoo yi ci àddina bi ngir ñëw teewee si xew-xew bu màgg bi ci barab bu tedd bi di barab Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Ñu ngi nuyu kilifa yëpp, bëggu ñoo dugg ci lim, waxtu yi du ko maye, waaye nuyu nañ ñëpp, ndokkeel ñëpp, ziyaara leen ci guddi gu tedd gi, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu mottali ñu ko te màggal suñu cër ci barke borom guddi gi, boole ñu ci liggéeykat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne Yàlla dafay nangu seen liggéey ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Ñépp dellu gannaaw bu leen Yàlla nangulee, defal leen fajug aajo, ñépp dellu seeni kër, fekk seeni njaboot ci jàmm, ànd ak yiw, ànd ak barke. Thème bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane mooy duruusun wa ibarun min sirati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ay leçon lañ bëgg a Jëlee ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam yan leçon lañ mën a jëlee ci dundam bu tedd boobu moom alayhi salaatu wassalaam. Ma tënkoon ko ci ñeenti sous-thème. Thème bu njëkk bi mooy axlaaqu rasuli qabla al bi'tha. Bu ñaareel bi mooy musharakatuhu al mubakkira fi binaa al mujtama. Bi ci topp mooy atharu xuluqihi sallallahu alayhi wa sallam fi nashri da'wa. Bu ñeenteel bi te mooy mujj bi mooy tawaaduhu wa xilmuhu wa samaahatuhu wa rifquhu binnaas. Loolu mooy jikko. Tomb bu njëkk bi mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne mu ngi ko doon jikkoo njëkk sax Yàlla di ko yónni. Loolu mooy suñ tomb bu njëkk. Tomb ñaareel bi mooy ni mu doon participer ci lépp luy jëriñ société bi ak lépp lu aju ci tabax société bi ak lu aju ci développement ca ndawam. Te mu ñetteel bi mooy jeexiti jikkoom yu rafet yooyu ci tasaare ooteeb lislaam. Te mu ñeenteel bi te mooy mujj bi mooy modestie bi nga xam ne moom la àndoon ak wàccee bi mu wàccee woon boppam te màgg lool ci Yàlla, ak lewet gi mu làmboo woon, ak jàppandi gi mu jàppandi woon, ak jege gi mu jege woon nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, ku ne xam na ne Yàlla daf ko waajal, méngoo ko ci léppam, tànnal ko famille bu mag bu tedd, may ko mu gane àddina, gane àddina bu teey, ànd ak laab ci zahir ak ci batin. Waaye Yàlla may koy ak ndawam dafa nekk ndaw ak ngone yaam dafa nekk ngone yaa goo xam ne dafa mucc ayib. Paaseem lépp buñ ko nettalee muy tegtale ne ku musa maandu la, ku musa jub la, ku musa dëggu la, ku musa baax la, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ndaw ñi mën nañ cee jàngee, ñoom ñi nga xam ne ñoo ci tollu, ne ak ndaw am na solo, nit ki war na koo paase ci lu am njëriñ, sàmm image am ak boppam, ndax boo ca xajamalee dara, bu ëllëgee mën ngaa dabaatal sax, waaye nettali ba du rafet. Moom mucc na ci loolu, sallallahu alayhi wa sallam, ci nettali bu ñaaw. Lu nettali ci paaseem ak ndawam ak waxambaaneem rek mu nekk lu rafet. Loolu ndaw ñi mën nañ cee jàng bu baax. Busayri nee na: alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaaw. Nee na dafa musa miin wéetaay ak di jaamu Yàlla ak di xalaat ci Yàlla, di beru caaxaan yi waa Màkka ya, te booba ndaw la. Mu ne ñu baax ñi naka jekk loolu mooy seen melokaan. Tomb ñaareel bi mooy participation bi nga xam ne daf koo teel a participer ci luy tabax société ba. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam musta beru nit ñi, ànd ak lim nekkoon ci Yàlla yépp, ànd ak li ko Yàlla yëkkati ci kaw mbindeef yi yépp, ànd ak société bi mu nekkoon di ci dund, ni ña ca nekk nañ sàggan sàggan yépp, musu leen a beru. Daf doon jaxasoo ak nit ñi ngir xam leen, jàng leen, ndax moo leen war a jubal, jubbanti seen mbir, xéwénal ko, nekk seen ilimaan. Te nit ñi boo leen xamul, doo leen mën a jubbanti, doo leen mën a jëme fenn. Loolu dafa teel a feeñ ci moom. Dafa mel ni Cheikh Mouhamadul Amin wakiilu Daadin moo yegg si. Marhaban bihi. Kon ñu taxaw tuuti. Jërëjëf.
Gal suñu sëriñ Aminul Wahyi wa wakiilu daadin, Mawlana Cheikh Mouhamadul Amin, borom gàmmu gi moo yegg si noonu. Yàlla Yàlla yàggal ko ci kanami jullit yi. Yàlla Yàlla saxalal, may ko wér te saxalal ko ko ci barke baayam Mawlana Cheikh Serigne moom soppe Mawlana Cheikh Ibrahim, barke borom guddi gi. Ñoo ngi woon ci quelques leçons yoo xam ne mën nañ koo jëlee ci dundu borom guddi gi, Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa doon wax ne ku teel a enu responsabilité la, ku teel a intéressé wu ci lépp loo xam ne dafa yitteel nit ñi, di participer ci luy jëmee société bi ci kanam. Ma ci jo ma tolloon ci ne ba muy ndaw lañ gis ne ku teel a am métier la, ku teel a liggéey la. Doon na sàmm ay gàtt di ko sàmmal waa Màkka, ni mu ko waxee ci xadis: ma baata Allahu nabiyan illa wara al ganama. Saxaaba yi ne ko: wa anta ya rasulallah? Mu ne: xatta ana kuntu araaha li ahli makkata ala qararit. Mu ne Yàlla yónni wut benn yónnent, musta yónni benn yónnent lu may sàmm na ay gàtt, sàmm na, métier woon na métier am sàmm. Ñu ne ko: ba ci yow? Mu ne: ba ci man, daan naa sàmmal waa Màkka ay gàtt ci ay 15. Ndaw yi mën cee déggee ne teel a am métier am na solo, te xeeb métier baaxut, ndax bu doon xeeb métier, moom mi gën a màgg ci mbindeef yi, mën naa wax ne dafay tànn nekk amee kaaba gi, ay maamam ñoo doon amee caabi ji, wala mooy amee féetewoo zëm-zëm bi. Waaye déedéet, dafa tàmbalee ci di sàmm ay gàtt. Ñu bañ a xeeb métier, mbokk yi, surtout ndaw ñi, bañ a tamit xeeb salaire, ndax moom nee na ci ay 15 ci niñ ko mën a waxee da doon sàmmal waa Màkka. Loolu di wane ne nit dafa war a jàpp ci li jàpp li mu am tey, di yóotu nag lu ko ëpp ba bam cay àggee ëllëg. Loolu jàngee nañ ko ci loolu. Dem na ma Sham ñaari yoon, benn bi mu ànd ak baayam Abi Talib, 12 at la am booba, di commerce, di yaxantu, demaat fa ànd ak na feru Xadijatu sëy muy Maysara, di yaxantu ci alali Sayyidatuna Xadija. Booba it ndaw la, ci tënk rek. Kon ku teel a liggéey la, participer na ci lépp lu baax lu mus a xew ci jamonoom, te booba ndaw la, ni ki Xilful Fudul ak yeneen ak yeneen, te yooyu yépp xeex injustice moo ko taxoon a jóg. Participer na ci booba ndaw la. Ba ñuy tabax Kaaba gi ca Makka, 35 at la am, waaye participer na ca. Moo sax tax taxawaayam moo waral jàmmu am, ndax ba xeet yi di xëccoo ba ñegsee ci teg Xajarul Aswad, muy doj wi palaasam, ñu koy xëccoo ba bëgg a jur fitna, ku ne naan xeet wu ne na maa koy teg, du ma ko bàyyee sama morom muy jël ndam li. Ñu mujj juboo ci ne baab Bani Shayba te bale képp ku fa génnee nañ dogg ci ne moom la Yàlla jox cër bi. Sang bi borom guddi gi ne tël fële fa, ñu ne al amin radina radina amina ngoo kóor ki nangu nañ li Yàlla li ñu Yàlla tànnal. Ba mu yegsee, sallallahu alayhi wa sallam wéetuwu ko, waaye dafa lal lam kaalaam, ñu teg ca doj wa, ñëpp jàpp ci kaala gi, ñu doon xëccoo ñëpp, ñu yóbbu ko ba ca barab ba, mu teg ko ci loxoom yi tedd yi, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wane ne ku mënoon a ut indi ay solution la ci ay problème ak i jafe-jafe, sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko toppee danañ gis ne ku yaatu la, ku ubbeeku la itam, ndax ba muy yebal saxaaba yi Ci Addis Habasha, muy Éthiopie, ci lu teel. Booba ubbeeku moo ko waral, ndax ka fa nekk, buur ba fa nekkoon chrétien la, mu yebal ay njabootam ngir ñu dem làqu ci ronam. Loolu di wane ne mbokk ñi mbokk ak diine ñoo ko gën a jege ci ñi nga xam ne ay animiste lañ wala gëmuñu diine. Loolu di wane ne ñi bokk, ñi gëm diine, même bu fekkee sax diine yi gëm bokkut, am na lu leen takke, am na lu leen boole, ndax diine yëpp ci cosaan ñoo tasee ci gëm Yàlla, tawxiid, ak gëm bés penc, ak gëm yonentu yi. Li leen boole moo ëpp li leen wuutale. Loolu yi jàng nañ ko ci taxawaay bu am solo boobu mu taxaw, te booba ndaw la. Taxawaay yooyu yëpp nag mu def ko ci ndaw. Kon ndaw ñi ñu am place lañ ci lislaam, ndax Mus'ab ibnu Umayr doy na ci misaal. Jox nañu ay exemple yu bari yu wane ne ndaw, taxawaay ndaw ci lislaam lu am solo la. Ndaw la loo xam ne bokkoon ci famille bu bari alal, waaye mu bëgg tànn Yàlla. Dem na ba bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ko ci Màkka, mu sol yére yu ràpp yu xotteeku. Yonent, dégg nga, te jox nañ ne mooy waxambaane bi dàqoon a sañse ci Màkka. Bu rombaan sañseen bi la ñëpp di xool, kawaram gi daf koy diw muy nes nes yi, mbedd mu jaar bàyyi fa xeetu parfum. Mu mujj dem ba moom moomu loolu yépp mu jaayee ko jëndee ko Yàlla ak ab yonentam. Kooku ndaw la woon. Def na lu bari, bu temps yaatu woon ñu yaatal ci taxawaayam. Ku teel a sacrifié wu la, sacrifié famille ak alalam ak yépp ngir oote bi Yàlla bi taxaw liggéey ci société bi yonentu yebaloon ko sallallahu alayhi wa sallam, muy jàngale ka tasaare diine ca Medina Munawwara ci lu teel. Du ñëw ci lu bari ci moom, waxtu yi du ko maye. Usaamata ibnu Zayd bi ko yonentu di sallallahu alayhi wa sallam di jiital ci ab xare boo xam ne Sidna Omar nga ca, Sidna Abubakar na ngi ca, kibaaru saxaabati, te moom amul lu may 17 ans, mu yilif leen. Loolu wane na ne nekk ndaw terewut a am responsabilité bu fekkee mate nga ko ci jikko, ni ko bàyyi di waxee, ak ci xam-xam. Ku mel ni Rafi ibnu Khadij, nga xam ne moom itamit ci at yu néew a néew a néew la ñëw ci yonent bi keroog Badar, ne ko damaa bëgg a bokk ci ñuy xeex. Yonentu yërëm ko ndax atam yu néew, ndax ne ko nanguluma la ko. Mu am lu ko métti lool ndax lim bokkul ci xare bi. Ca Uhud mu dellusiwaat, sàkkuwaat ci sang bi, sang bi nangul ko ko, ñu jam ko jam bu métti ba xeej bi sori ci moom. Yonentu xam ne du sobe, mu ne ko tànnal ñu bàyyi xeej bi ci sa yaram, boo wuy jee Yàlla bu keroogee bis pénc ma seedeel la, wala nga ñu jéem laa faj. Mu tànn ñu bàyyi ko mu noonu mu faatu, am shahada, mu dem wuy ji boromam. Kooku ndaw la woon. Buñ ko toppee day gudd, waaye jigéen ñi laa bëgg a wax ne pour course of temps bi desuñ gannaaw ci taxawal lislaam ak liggéeyal ko. Sayyidatuna Xadija moom ku ne xam na taxawaay bu rëy ba mu amoon ci kanam yi, ci wet, ci pegg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu teel. Nga xam ne ba mu jaaxlee ñëw naan ko man dama jaaxle ci sama bopp, dafa mel ni damay bëgg a jommi. Mu ne ko yow Yàlla du la toroxal mukk, du la gàcceel mukk, ndax da ngay jokk bokk, da ngay ganale gan, da ngay indi ci dëkk lu fa manqué. Moom la Mawlana Cheikh Ibrahim di wax ne radiyallahu taala anhu, wa yaxmilu kallal kulli li dayfi mukriman yuinu ala darraay lil xayri jaliba muhammadun alhaadi al anami saadati laqad kaana lil maadumi wal xayri kaasiba. Bàyyi wéy waxi Sayyidatuna Xadija boobu mu waxoon sang ba ngir dalal ko ak defal ko. Ñu gisee ci ne yi tamit góor gu màgg foo ko fekk soxna su màggal ci wetam di ko jàppale, te borom mission war naa tànn soxna si muy ànd ak, ndax bu échecgee ci tànn soxnaam, échec ci mission am. Yonent bi jàngal nañu ko sallallahu alayhi wa sallam, jàngal ñi ne jigéen ñi ci lañ musuñoo des gannaaw. Kooku Sayyidatuna Xadija la, waaye bu ñu seetee dañuy gis ne itam ku mel ni Asmaaw bintu Abi Bakrin As-Siddiq Zaatu Nitaqayni, moom it exemple la ci jigéen ñi, surtout jigéen ñu ndaw ñi, ñi fekkee ndaw, ndax ci gàddaay gi, taxawaay bu rëy bi mu amoon ci gàddaay gi, nga xam ne moo doon yót sang bi ak baayam Seydina Abubakrin seen añ ren ba mu rendee gàtt ba, defaral leen ko, def ko ci mbuus, jóg, amul lu mu takkee mbuus mi, mu jël li ñuy wax ceinture am, ndax booba jigéen dafay takk ndigam buy liggéey, nga xam ne bu takkee ceinture boobu, bés li mu bëgg a liggéey yépp dana ko liggéey te du tekkeeku, ndax bu ko deful sëram mën na di tekkeeku di ko yàqal liggéey. Moom loolu la ci takkoon, daf koo jël xar ko ñaar, bii mu delloo ko ci ndigam ngir suturaal aw boppam, bee mu takkee ko mbuus mi yót ko baayam ak sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis xereñ bi, waaye gis tamit itte ji, waaye gis tamit te loolu yépp li ko animé mooy cofeel bu rëy gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ak yu góor yi ak yu jigéen yi. Boo gisee niñ doon liggéeyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay xam ne dañoo jeex ci moom takk, dañ koy yéene li ñuy def, bëgg ko xër ci liggéeyal ko. Ñoom saxaaba yi moo taxoon seen liggéey rafet lool. Te daf koo donn ci baayam Sidna Abubakrin, ndax Sidna Abubakrin ku ne xam na ko, waaye nit yàgg naa am taxawaay, yàgg a baax, te ay njabootam meluñ noonu. Abubakrin nag Yàlla daf ko jagleel lim bëgg nekk ci muy lislaam ak yónnente bi Yàlla bi, njabootam gi dañ ko cee dimbale, dañ cee jàpp ànd ak moom. Yàlla ñu ko Yàlla defal ñun ñëpp ci bëgg gi ñu bëgg bàyyi ak bëgg ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na soxna soo xam ne ci Lansaar la bokk, mënuñoo ñàkk a wax mbiram, ndax keroog bi nga xamee ne Uhud ñu ngi ci xare bi, moo amee woon ndox di may soldaar yi ñuy naan, boole ko di aar yonent bi, di ko défendre. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gestuwuma ndeyjoor wala càmmoñ, li may gis naa soxna si mu may défendre. Ak ki nga xam ne ansaar yi bi nga xam ne waa ansaar la, jigéen la, moom dañ koo wax ne ko rey nañ sa doom, rey nañ sa baay, rey nañ sa càmmiñ, rey sa borom kër. Mu ne ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Di wër rek naan ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bam di egsi ci moom ne ko kullu musibatin ba'daka jalal, bépp musiba bu la fi bàyyee yow rek, lu musiba rëy rëy bu la fi bàyyee yow rek, musiba buy xeebu la, musiba bu yem la. Ñoom foofu lañ tolloon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye foofu lañ tolloon i tamit ci liggéeyal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu nekkoon ku woyof lool, wàccee boppam lool. Ñu root na ci xadis ñu ne in kaanat al amatu min ahli almadina la taaxudu bi yadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fama yanzacu yadahu min yadiha xatta tadhaba bihi xaytu shaat min almadina fi xaajatiha. Gone gu jigéen gu ndaw wala gu góor daan na yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soxlaam, mu ànd ak moom di ko doxal soxlaam, feek soxlaam fajuwut du dëpp dem këram. Loolu woyof mënu koo paase. Bokk na ci liy wane woyofam, bu ñëwee ci jotaay, fam fekk sàppe si yem rek, mbooloo mi yem rek, fa lay toog, du puus mbooloo mukk, sallallahu alayhi wa sallam, li ñu bëri def tey. Loolu moo tax ñi daan ñëw di ko seet si te xamuñu ko, buñ ñëwee fekk ko ci biir saxaaba yi, duñ ko ràññee ak ñoom, ndax amul lenn lu koy ràññee ak ñoom, xanaa màggaay ba ak taar ba, waaye du ci colaay, du ci comportement, sallallahu alayhi wa sallam. Ba sax am na arab yi yu bëri yu daan ñëw di ko laajte nag kan ci yéen mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni roog lool borom tànt bi, borom néeg bi ci suñ gannaaw, borom jumaa ji, borom kaala gi, Mawlana Cheikh Islam radiallahu anhu. Wax nañ ne toog na fii benn bés, am ku koy dégg turu rëy lool ak jëf yi, mu ñëw di ko laajte, fekk ko fii ak jàmput beeg yére yu woyof yi, mu toog ci baar bi. Mu ne ko ana sëriñ bi? Mu ne ko waxal sa soxla. Mu ne ko ma ne ana sëriñ bi? Mu ne ko waxal sa soxla, ba mu ñett yoon. Kooka Mer naan ko buur aayut ba dag yaa aay. Ma ne ko buur bi ngay, sëriñ bi ngay waxal de. Loolu daf ko doon ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la waye fa woon. Al muhaadir bi fi toogoon léegi, muy conférencier bi, suñu jeune mbokk Cheikh Baye Bachir, wax na ñu bëri ci loo xam ne dama ko tënkoon, duma ci jaaraat, ni ki ni mu doon liggéeyalee waa këram, di leen daggal ndawal, di leen baleel, ak daraja bi ko Yàlla jox ak ni mu toll ci Yàlla, ak di liggéey liggéey waa këram yépp, moom sallallahu alayhi wa sallam. Tey góor ñi sama classe yi nanguwuñ ko defal soxna yi, te moom gën ci mbindeef da ko daan defal soxna yi. Wa yaxdimu lil ahlina yaxsifu na'lahu wa yaqta'u laxman wa huwa lithawbi yarqaaw. Loolu la ko bàyyi wéyee, radiyallahu anhu. Daawul sant saxaaba yi liggéey toog di seetaan, ndax ba ñuy tabax jumaa ji ca Makka, ca Medina al Munawwara, ngeen baal ma, moom bokkoon na ci ñiy yenu birig di yenu suuf, sallallahu alayhi wa sallam. Ak yeneen misaal bu temps bi maye woon yoo xam ne day wane ca gàtt ba, ba mu demee ne leen bàyyi leen ma taxane leen leen, wala am ku taxani, am ku kii, mu ne man it foog ma jàpp ci liggéey bi. Kon da daan liggéey, ñu wane ci ne kilifa doo kilifa yi warta tere ngay ànd ak nit ñi ci lépp loo xam ne luy amal nit ñi njëriñ la, ni nga xamee ne suñ kilifa yi noonu lañ ko baaxoo. Liggéey bi ak jumaa jeeg lépp biñ koy tabax fii ci Medina, kilifa yu mag yi yëpp dañ doon tibb di sotti. Loolu taarix nettali nañu ko, loolu yëpp di wane ne démb mooy tey. Mu nekkoon ku lewet moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lewet lool. Defe naa xissa Taif wane na ko, dem di fa tasaare yaakaar ci ñoom lislaam, yaakaar ci ñoom ndimbal, ñu xiir ci moom dof ya ak xale yi, ñu sànni ko ay doj ba tànkam yi di naaj, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahim nee na ca mbaax ga ak yërmande ga daf ne: "Allahumma ahdi qawmi fa innahum la ya'lamuun." Yow sama borom, Yàlla nga jubal sama nit ñi ndax dañoo xamul rek. Baay radiyallahu anhu di ko commentaire, commentaire am bu neex ba te riche, ne baal na leen, emul ci baal na leen, layal na leen, emul ci layal na leen, ñaan na leen. Kooku mooy ki nga xam ne Yàlla daf ko yónni mu nekk rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mooy aynu rahmati rabbaniya, niñ koy jàngee ci Jawharatul Kamal ci wadifa bi. Dëgg-dëgg mooy aynu rahmati rabbaniya, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liñ tënkoon ci yërmandeem ak taxawaayam dafay gudd, waaye lewetam ma indi ci lenn rek. Zayd ibnu Saadata, nga xam ne kenn la ci borom xam-xam yi yahuud yi, daf ko doon nattu di xool ba xam li muy wax dëgg la, yonent bi Yàlla la. Mu ñëw ci moom, fekk ko mu génnee ci ab, jógee ci ab dëj ànd ak saxaaba yi, mu fekk ko ci digg saxaaba yi, poñe ko, téye ñaari kiyam, cati mbubbam, poñe ko ba yonent bi xonq cur, ne ko: "Fay ma sama bor." Te fekk moo defoon pexe ba lebal ko ngir bëgg ko am bunt ci moom, nattu ko. Sidna Omar mer, xam ngeen ko, gàddu jaaseem ne kii dama koy rey léegi. Ma daaneel foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Omar, ñun am na luñ gën a soxla ci lii ngay maag moom, ci lii nga bëgg a def. Wax ko moom mu rafetal ni muy fayee ko, wax ma man ma rafetal ni may fayee, te nanga ko dolli 50 kilos ci tiital bi nga ko tiital, yóbbu fitam, nanga ko tegal." Waa ji ne ko: "Man alal taxumaa jóg, jéggale naa bor bi, dama la doon nattu di seet ndax yaay waaja, waaye yaay waaja tigi, amul sikk, kooku mooy waaja." Ñu ngi wax ne liñ tënkoon ëpp na loolu, waaye lu dul jeex, luñ ci am rek nañ ko doyloo, rawatina lu toll ni dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo ci am rek doy na leçon de vie. Yàlla nañ ko jëriñoo, Yàlla na Yàlla mottali guddi gi, defal ñi ci suñ càkkuteef, dëppale ñu ceeg santaane Baay ak ngërëmam.
Te Yàlla màggal suñu cër ci gàmmu gi. Yàlla bu muy suñu mujj ak gàmmu, Yàlla yàggal fi xalifa beeg Cheikh Mouhamad Lamine ak kilifaay pay bi ak taalibe ak muqaddam yi. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.